Fu ñu daal di ñëw ak yéen jàngatal leen li nga xam ni moo fi gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Dañu koy doore ci Solo Quotidien: retour d'un homme politique au cœur de la tourmente judiciaire, muy kàddu yi ki nga xam ni mooy yéenekaay bi ci Moustapha Diop. Caabi féete woon ko ginnaaw, mujj nañu ko bàyyi. Yéenekaay bi dellu saat na ci hommage bi ñuy rendre ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Lu doy waar moo am na ci BOA bi ca diwaanu Yoff. Benn waay encagoulé ñëw digg bëccëg la bëggoon a dajji banque ba. Waa gendarmerie dafay intervention, sànni ay lacrymogène ci biir banque ba ngir mu soog a am ci moom doole teg ko loxo. Le Populaire moom la mu dellu saat mooy kàddu yi Aljuma Sow. Nee na Aljuma Sow dafa weddi Ousmane Sonko, amul benn pacte ni deal diggante Sonko ak Diomaye. Yéene kay bi di L'Observateur moom la mu dellu si wax mooy délestage mbaadu dafa dellu si waat Sénégal, ndax am na ay coupure yu bëri yoo xam mu ngi commencé am dem ba yegg ci sonal askan yi. Youssou Ndour décoré nañu ko ci àdduna bi yëpp. Yéene kay bi itam wax na ci secret de la libération de Moustapha Diop. Moustapha Diop daal dinay génn ci kaso bi. Évidence moom la mu dellu si waat wax mooy dossier bi nga xam ni moo tënku ci enquête bi ñuy def ci marché bracelet électronique yi. Yéenekaay bi yaatal na ci loolu. Yéenekaay bi dellu soit ci leetaru Boubacar Ba wala Babacar Ba, Forum des justiciables, dafa interpellé procureur bu financier bu pôle financier ngir sàkku mu ubbi enquête ci mbirum ASER ak 37 milliards yi fi indi coow. La Tribune moom itam kaddu yi Aljuma Sow la xëy bind def ko ci ab unam di miim kaddu Ousmane Sonko ni du benn deal diggante Sonko ak Diomaye. Beneen guerre boo xam ni judduwaat na diggante Pastefu Diomaye ak Pastef authentique. Yéenekaay bi di Point Actu moom la mu dellu si mooy li nga xam mooy jogante ak itam jàmbaar mi dellu soit ci li nga xam ni moo di Ligue 1. Le Enquête moom la mu def rek moo di ni nee na bombe à retardement la yéenekaay bi wax, tënk rek ci dette yi ak njëg yi nga xam ni yàgg-yàgg mun naa yokku. Loola yéenekaay bi moom la def, ma nga def nataalu président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Le Point moom la mu dellu saat rek mooy kaddu yi Aminata Touré ba ñu ko invité ci RFI, Radio France Internationale. Ñu ni Aminata Touré dafa avertir Ousmane Sonko ni mu ngi risque crise boo xamante ni bii xëy na bu ngand la mën a doon ci Sénégal. Yéenekaay bi ni ginnaaw at ya mu def ca kaso ba, Moustapha Diop mujj na am liberté provisoire. Walf Quotidien moom itam la mu dellu si waat wax rek mooy ñi ànd ak Diomaye ak njàngatum politique Ibrahima Bakhoum. Jàpp na ni rek Diomaye dafa soxla ñoo xamante ni bi dañu koy joxaat beneen repositionnement ci wàllu géopolitique bi ci Sénégal. Aljuma Sow kuréel Sonko. Yéenekaay bi di Point Actu moom la xëy bind. Sud Quotidien moom itam la mu xëy bind moo di avenir Sénégal bi ñu bëgg mbaadu féewaloo def ci am diggante Cheikh Tidiane Dièye ak Blondin. Yéenekaay bi dafa mel ni bokkutuñu genn kàddu ci gis-gis bi ñu am ci politique gu Sénégal. Yoor yoor moom la mu xëy bind mooy kàddu yi Pape Gueye daal di dellu soit rek ci Ousmane Sonko que amul benn gouvernement boo xamante ni bii mun na continuer di doxal ni mu ko neexee wala nga weñ loxop lu toll ci 130 députés ci Assemblée nationale. Les Échos moom itam Moustapha Diop la jotale ay kàddoom ni dama amoon mission bu ma doon def ca kaso ba. Ma ngay yëkkati yooyu lay kàddu te jox nit ñi rendez-vous ci lu dul yàgg dara. ARCOP moom daal di nay nee nañu ARCOP gifle encore la Sénélec, daal dinay dal ci kaw waa Sénélec ci doxalinu méngoo ak yoon. Aljuma Sow weddi na Ousmane Sonko. Libération dellu soit na ci attaque bi amoon ci BOA foofee ci diwaanu Yoff. Waa ji encagoulé wu ñoo bëgg a sàcc xaalisu digg bëccëg. Yéenekaay bi def na film boobule attaque. Ba tey ci yéenekaay bi di La Soleil, la mu dellu soit rek mooy askan week li nga xam ni bëgg nañu ko bàyyee xel kii di Abdoulaye Wade. Ñu fas yéene ko fàttaliku 100 atam bi mu ganee àdduna ak léegi, ñu nettali ay jaar-jaaram ci wàllu démocratie, ci wàllu politique. Leneen ci wàllu xibaar itam, Le Quotidien la mu wax moo di ni lumière yu leerul dara ak ay kaddu yu lëndëm. Jean Michel Sène la def nataalam ci ëllëgu ASER ak itam 37 milliards yi indi coow, mu def ci faram-fàcc yi yaatu. Direct News moom la mu dellu soit rek nee na ay DG yoo xam ni ñu ngi ci buntu génn ngir ñu dàq leen. Ma nga def nataalu ku mel ni Cheikh Bamba Dièye bu AIBD, Fadilou Keita bu CDC, Waly Diouf Bodiang bu Port ak kii nga xamante ni bi moo di yeneen i kàngaam yoo xam ni ñu ngi ci parti bi di Pastef te jiite woon ay direction. Source A moom la mu xëy bind mooy FDR la mu bëgg mooy daaneel Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko la waa FDR ni na mu jiite Assemblée nationale du yoon. Ñu jeexale ci yéenekaay bi di Tribune Sport mi def nataalu Boy Niang. Boy Niang ni sama dund laa teg ci sama combat bi ak Reug Reug, bu laajee sama bakkan sax ma teg ko ci, waaye du ma nangu benn yoon ñàkk bile combat. Loola nekkoon li yéenekaay yi xëyee tey jii. Nis gis ngeen topp ñuy continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinal.
Pastef, congrès gu njëkk, yoonu ndam li. Dafa am ay bés yu kenn dul fàtte, ay jamono yu aw askan di jël dogalu wéyal ab doxam jëm ci ëllëgëm, jëm ci moom boppam, ay jamono ngir taxaw temm ginnaaw natt yi, ginnaaw dékku gi, dogu ngir wéyal révolution bi, ndax am na doole ju taxaw muy ju askan wi. Pastef ab dige ci yemale, ci justice sociale, ci askan wu moom boppam. Tey doole jooju mi ngi wéy di bind histoire am. Guléet patriote yi di daje ci ab congrès, muy congrès bu tàbbi ci histoire, congrès bu kenn dootul fàtte, muy feddali suñu taxawaay ngir aar révolution citoyenne bi. Ñu bawoo fépp, am yaakaar ci Sénégal gu moom boppam, ñooy bind li des ci suñu histoire, li des ci révolution bi. Congrès Pastef bu njëkk bi nekkul rekk xew-xew bu simple, yoonu ndam li la, di jéego bu am solo, bokk jaayante, wax ak àddina sépp jamono ju bees juy door fii, ànd ko ak yéen, ànd ko ak ñun, ànd ko ak askan wi. Bépp patriote ak fu mu mën a nekk, bu dee gëm na projet bi, jot na sëkk mu takku taxaw fii. Askanu Sénégal, jóg leen taxaw, yoonu ndam li door na. Bésu 6 juin bi, délégué yi rekk ñooy mën a fekkee congrès bi, waaye le 7 juin ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci événement populaire bu mag a mag,